Télé.
Télé.
Dëgg la de.
Yu fay am. Après dëkkuwaay bi dafa manqué. Waaw, location bi dafa cher. Pour nga am benn néeg rek problème.
Dégg naa mbuusu glace sax dafa cher foofu.
Mbuusu glace dafa
Et puis dafa conséquence par ñu baal ma, même gis nga prostitution bi ñuy wax.
Voilà, ci loolu laa Ñu bari dañuy jóge ci yeneen dëkk.
Dafa bari.
Day bëri étranger
Et au-delà de ça sax, gars yi ñu ngi wax VIH sida bi, doole bu mu fa am. C'est-à-dire c'est benn zone la boo xam ne lu ci waay wax rek des na.
Dafa xaw nga côté boobu dafa jege Guinée. Dafa jege Guinée, dafa bari, dafa jege ay
Kii sous-région bi.
Sous-région bi, waaw, ay
Donc dafa bari ay nationalité yoo xam ne dañuy ñëw foofu. Et puis dëkk la ko, am na benn kii côté touristique bu fa nekk bu maanaam Dindéfélo. Côté yooyu la nekk. Maanaam nit ñi dañuy fréquenter foofu bu baax a baax.
C'est un carrefour.
Waaw, carrefour bu doy waar la. Parce que am na benn rajo bu fa nekk bu ñuy wax Oriental FM. Man maa ko doon monté jamono yooyu. Rajo kii Guirassy la. Jamono yooyu laa fa demoon. Mais soo fa demee, beneen vie nga fay gis. Voilà.
Et même au-delà de tàngaay bi ngay wax, da ngay dox ba mu yàgg Kédougou gis picc mu daanu ci tali bi.
Ndax lan?
Ndax tàngaay.
Ah.
Xam nga benn jour wane nga benn photo bu ma solee tenue militaire soldat.
Foofu la woon.
Patas boobu la woon. Mais comme dundee felu gi.
Il paraît que dafay tàng ba boo jëlee nen toj ko ci tali bi dafay nekk omelette, day ñor.
Non, du caaxaan de.
Dëgg la de.
Bu ñu lay jox café nga koy tàngal, soxlawul ngay dem di teg ci ay fër kii ak yooyu, ay fourneau ak yooyu. Tegal ci tali bi, da ngay gis rek mu commencé di saxaar.
Macha Allah.
En fait du lu ñuy inventé. Tàngoor bi la, mais bon, par période la aussi.
Oui, ñun ñoo koy reetaan rek parce que bëñ du ree jàmm, mais c'est des ay réalités la yu nekk ci zone boobu noonu biir Sénégal. Da ngay jël sa nen rek toj. Man de xam naa buñ ma fa affecté woon moom, saa yi mu bëggee ndékki rek damay toj nen ci tali bi rek mu ñor, ma jël def ci mburu mi lekk. Waaw, loolu
problème bi nga nar a nekk de.
Merci. Donc loolu mooy yéenekaay yi tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gaaw leen nag, ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi, 88 628 22 22. Mamadou Ndoye Bane, bu ca kanamee daañu indi, daañu waxtaane wér gu yaram. Heureusement sax ba Fatou Kiné Dem mu ngi fi. Fatou Kiné, ñu ngi lay nuyu d'abord balaa ñuy wax ak Ndoye Bane. Médecine traditionnelle bi ak yëfi rab ak ñoom seen, léegi mu ngi bëgg a gagner médecine moderne bi de fii ci Sénégal, Fatou Kiné.
Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Di nuyu également ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne. Li nga wax nag, xëy na li ma ci yokk mooy xaw ma mi ngi koy bëgg a gañe, xaw ma bëggu ko gañe. Mais xam naa ni daal dàquñu ko ci suñu réew. Naam sax nit ñi ñu ngi dem kër docteur di faju. Waaye léeg-léeg tamit faj la boo xamante ni mënuñu ko dàq. Parce que fajum olof ak faju tubaab, léeg-léeg boo xoolee sax ñoom dañuy wax ni dañu bëgg daal def de telle sorte que ñuy liggéey ci seen biir. Parce que kenn mënu ko fi dàq. Temps yee ñu ngi doon wax sax ne bu ñu xoolee ba xool xam ne am na doole. Gis nañu ne ordre des médecins ñi ngi doon kaas. Ne nag comme léegi noonu la demee, léegi nañ ko yoonal. Maanaam mu nekk loo xamante ne dañ koy teg ci yoon. Nekkatul rek Masamba bu jug rek daal di faj. Waaye doo nekk loo xamante ne daal dañ koy teg ci yoon. Donc pour wax ni faj la boo xamante ne bu ñu sañoon xëy na ku ci nekk am na loo xamante ne Yàlla may na la ko. Donc mu nekk benn faj boo xamante ne ñaari faj yoo xamante ne xëy na tey bu ñu defee synergie, yaakaar naa ne li ñu bëgg ci wàllu wér-gu-yaram dinañ ko am.
Macha Allah, on va en parler d'ailleurs bu ca kanamee, parce que fan yële ci ngonal gis nañu ñu invité sëñ Ablaye Diop Khass. Tey dina ñëw, bu ko defee ñu waxtaane loolu. Bëri nga ci ay cas, Mamadou Ndoye Bane.
Waaw, bëri nañ ci ay cas yu bëri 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 ci wàllu.
Ay jinne ak ay rab.
Waaw, ay jinne ak ay rab. C'est que dafa am ay ñoo xam ne ay tradipraticiens lañu, dañuy, comme ni ko Fatou Kiné waxee, dañuy faj ci wàllu sunguf ak reen. Lu am la. Loolu mënuñu ko bañ ndax ñun ay doom yu dëkk ba lañu. Loolu mënu fee ñàkk. Mais dañu dem ba Sénégalais yi mënuñu identifier ki nga xam ne day ñaan ci Yàlla ak ki nga xam ne day faj, maanaam ñaankat bi ak fajkat bi. Dafa am médecin ñoo xam ne ay médecin lañu, médecin traditionnel, ak ñoo xam ne ay ñaankat lañu. Dañu lay bindal alxuraan, dafa la ñaan ne la saw sangoo lii booleeg lii ak lii, ak ñoo xam ni kenn mënatu leen a identifier tradipraticien bi ak ñaankat bi. Dañuy gis koo xam ne daanaan ñaankat la, ñu dem ba yàgg muy def loo xam ne yëfu tradipraticien la. Jékki-jékki da am na ñoo xam ne dañuy dem ba yàgg ñuy jaayi saaboog di jaayi diw. Te soo demee ay ci at ci ay at ci ginnaaw dañ daan def ay ñaan naan dañuy faj ay jinne, dañuy faj ay rab.
Ñu dem ba dem ba xam naa ne loolu doxatul. Ñu changé ko, jël ay produits di jaay ay diw ak saabu bi soo ko sangoo lii, soo ko diwoo lii, diw bi soo ko diwoo lii, lii wërsëg la ak ay jaaro. Te internet bi dafiy di gis benn bu xaaw bu du jël lu conteneuru jaaro Dubaay, naan jaaro Souleymane Baak yu kenn xamul loolu.
Mais am na ay expérience yoo doon def fan yii ci internet bi yow
Non, lii man su ma xamoon lii mooy seen thème, ma ñëw defal leen ay démonstration.
Ah, xanaa bokkoo
Yu ci bari ay naxee mbaay la. Yu ci bari dañ leen di nax, toog jël ay calpe magique, def nii def nii, génn ci xaalis. Yooyu du li ma ci mën du.
Am na yoo ci mën, kon yow da ngay luxus léegi.
Bu baax.
Ah.
Waaw, am na yoo xam ne da yor buy butéel, benn butéel, yëngal ko nii, def nii, jékki-jékki butéel bi xonk, ñu ne lii ñoo nekk sa biir bi, lii moo la teree am doom, fekk loolu lépp c'est pas vrai. Te ñu ngi ciy ndax ay jigéen yu bare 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 bari. Am na ci ay jigéen, et puis jigéen bu ci moytuwul dem ci bu xaaba yi yàgg samay wax na, xam nga dafa doy waar. Ku ci ñu bari ngi fi ngénte ay doom yu ñu jurul. Toog nga 10 ans amoo doom, nga dem ci benn buxaaba, mun la jël lii sang la, nga perdre connaissance, mu dugal la ci biir néeg bi, am lu mu séq ak yow, nga ëmb. Jëkkëram yaakaar ni ëmb bi ëmbam la, nekk ëmb bi ëmb buxaaba ba la.
Maar day taali.
Mais c'est vrai, loolu du jeex ci dëkk bi. Femmes yi dañuy ñëw ni ma: "Ndoye Bane, sama doom ji am na 8 ans, am na 10 ans, mais sama jëkkër juru ko. Te fi mu ne nii conscience sama bopp bi dama ko bëgg a wax." Man ko déet, te nga ko bañ a wax, am na 8 ans, am na 10 ans te yëgu ko. Doxalal noonu rek te dem, te beneen yoon bu ko defati. Xam nga soo demee di nangu buxaaba bi di la simmi, di la sang, ni moom moo lay sang, te ngay borom jëkkër, y a problème.
Mais parallèlement kiraama moom am na.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, sujet bi dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Comme ni ngeen ko junjee, am na ñuy gàmmu, am na ñuy raas dem. Ndax ñaan fa mu ne woon démb ba tey ak démb ba tey mu ngi fa. Am na ñoo xamante ni dañuy gis ne peut-être fu ne fëgg nañ fa, affaire bi dëgër. Ñu xool ne fi moo gën a nooy rek, ñëw ne nañ ba porte bi ngir mën a am dara. Mais tey jii dafa am loo xamante ni nit ñi dañ jël wuti ji ko, te baaxul àdduna, baaxul àllaaxira, te ëllëg yawmal qiyaam daf leen di lor. Ba dama si Alquran, Yàlla mu ngi koy wax: "Alam ahad ilaykum ya bani aadama allaa taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin wa an abuduni hada siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu taqilun." Xam nga fu ñuy mujje? Hadihi jahannamu allati kuntum tuadun islawha al yawma ma kuntum takfurun. Yal nañu si Yàlla musal. Nee na am na ñoo xamante ni dañuy jël seytaane collaborer ak moom, mooy ñi ndoy di wax, ñi nga xam ñi ngay wax, mooy ñi nga xam ne dañuy raas déem, maanaam mënuñu mënaale ñu, mais am amu àdduna jaral na leen ñu dugg si loo xamante ni dañuy lëkkaloo ak shayatin yi. Ñu ñi nga xamante ni Yàlla dafa wax ci Alquran ne seytaane ak ñi mu àndal na ngeen leen moytu, ndax ëllëg mën nañ leen dugal si guuta goo xamante ni du ngeen xam fan ngeen koy waxee. Ndax ñoo xam ne dañ lay gis wala koo xam ne dafa lay gis te yow da nga koy doo ko gis, kooku da nga koy moytu. Léegi nag boo demee ba collaborer ak moom, am na yoo xamante ni daf la koy teg. Léegi nga daal dee dugg ci li nga xamante ni moom moo di njibar, commencé di lor nit ñi, mooy li ngay wax. Am na ñoo xamante ni isee nay bopp dem ba si nit mu simmi la si koo xamante ni soxna si jàmbur nga, bu dul hôpital boo xam ne dañ lay opéré wala ñu demee noonu, loolu l'islam daf ko tere. Gis nga nit ñi nañuy doyloo Yàlla di ko wóolu. Buñ fi laa jógee, naa joxe benn julli boo xam ne Yàlla seede na ko, defoon nañ ko daaw ci wareefu Ramadan ak oustaz Mor. Daaw bi ñuy def conférence bu Futurs Médias fële ca grande mosquée, ñetti femme woon nañ ma, kenn ki si bés bi la doon tudd doomam, te ñaan boobu la def ci suñu Borom subhanahu wa taala dimbali ko mu am doom, moom mooy ak ay moroomam. Kon yooyu mu ngi fi ba léegi, ñaan boo xam ne si Alquran la ak sunna Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag képp koo xamante da nga wàcc sa ànd, ànd boo dem rek fekk fa borom. Yàlla leen nag ñi nga xamante ni dañuy dundee loolu, ëllëg fu ñuy mujjee mooy safara jahannama. Ndax Yàlla dafa waxoon si Alquran ne mooy tandiku leen seytaane, dafa nekk seen noon boo xamante ni un ennemi déclaré. Keroog bi ko Yàlla dégradé, génne ko aljana, wàccee ko kaw suuf, li mu ko njëkk a wax mooy lenn rek: li ma la jaamu nag, comme safara laa jëm, fay ma ko. Yàlla ne ko loo ko bëgg? Mu ne ko nga bàyyi ma mu dund ba yowmal qiyaam. Yàlla ne ko dinaa la bàyyi nga dund ba yowmal qiyaam. Iblis ne ko safara ba ma jëm nag du ma fa wéet, danaa leen réeral, danaa yàq seen bopp yi, danaa leen duteloo ba lépp loo xamante nii lu ñaaw la, lu bon la, lu naka su dul noonu la, dama leen koy taaral ba ñu defee ne noonu la. Ndax tey jii nii da ngay dugg si mbir, seytaane laxasu la, loo dugg rek mu sotti, loo dugg mu sotti, loo dugg mu sotti, fekk yaa ngi dugg si piège boo xamante ni ëllëg fi mu la jëmee mooy safara. Gis nga jullit day doyloo Yàlla. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe, Yàlla mooy faje itam. Léeg-léeg nga feebar, 10 nit dañuy feebar dem hôpital, seen bopp di metti, ñoom ñëpp ñu jox leen benn garab ñu naan ko, mais il faut am ku dul wér. Yàlla mooy wane boppam foofu ne Wér gi nag man maa ko yor. Tey ji hôpital boo dem daa fa fekk morgue. Lu tax? Mooy que ne hôpitaux yi li ñu lay wax mooy ñun dañuy jéem. Bu pexe amul rek, morgue baa ngi nii. Kon nit ñi nañuy doyoo Yàlla te xam ne
Mais lépp luy jàngoro rek, suñu Borom wàcc na ci saafara quand même.
Am na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, li kulli daa in dawaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na feebar boo gis rek, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala wàcceel na ko li nga xamante ni moom moo di saafaraam. Léegi nag saafara moom da ngay wër di dox, waaye tamit da nga koy teg si Alquran ak sunna. Mais am na yoo xamante ni boo xësee ba laxasu si, c'est fini. Parce que boo collaboré ak shayatin yi muy ak jinne yi, léegi dañuy dem ba dañ lay conditionné, di la chantage, ba ka nga xamante ni moom mooy exercer métier boobu sax dootul am sañ-sañu dëpp si li mu nekk, ndax li nga xamante ni daf ko siy fekk si ay détails. Am na ñoo xamante ni tey la nañ seen njaboot, dëgg la. Am na ñoo xam ne tey la nañ seen ay soxna, am na ñoo xam ne tey la nañ seen alal, lu nekk rek pour li nga xamante ni moom moo di am amu àdduna, te yu yëpp njibar la. Te Yàlla waxoon na si Alquran ne wala yuflihu saaxiru xaytu ata, sa suuratu Taaha, ba Firawna déclaré Moussa alayhi salaam ba njaar fan jaar, Yàlla dana ko woon demal. Njibarkat lu mu yàgg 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 rek, suuf la jëm.
Macha Allah.
Yàlla mi nga xam ne moo fi nekk, nañ ko doyloo te koy tàllal suñu loxo di ña laaj lan mooy ñaanu Alquran ak sunna, di ko jëfandikoo, Baye Cheikh.
Macha Allah, am na solo. En tout cas ñun lépp la ñuy waxtaanee ci quartier général bi. Fàttaliwaat leen ni itam ñu ngi ànd ak Ecobank. Ecobank nag yu am solo la jagleel ay clientam, bokk na ci bu ngeen dee dem di ko profito ci seen ay point express. Mamadou Ndiaye.
Waaw, luy Ecobank li mu jagleel ay clientam ci weeru koor bi, comme ni ñu koy waxee, weeru partage, weeru générosité. Ecobank jagleel li nga xam ne ay clientam, bu ñu utiliser seen point express, dañ leen di delloo seen njëgu mburu wala seen njëgu ndogu. Mu nekk li nga xamante ni indi na ko ci weeru koor, mu nekk lu am solo. Ecobank aussi jagleel na lu toll ñetti client am bis bu nekk ñu.